Jékki-jékkiwee feebar, ñu jël ko yóbbu ko hôpital, mu ne naqam day metti. Bi ñu demee ñu xool ko, fekk dafa ëmb. Bi ko sage-femme yi bi ñu nekkoon ci hôpital bi laajee, xale bi xaw a di kii di bañ. Ñooñu insisté ni ko nag boo waxul ku la def lii, fii lañ lay bàyyi. Xale ba ne papa ji moo ko doon violé ba mu jëlee ci ëmb. Dégg nga wax ji, ñu ngi naan ëmb bi am na ak amul, mais daal dañu ne papa ji moo ko doon violé.
Ay yéen Sénégal léegi ndax du ay Sierra Leone xaw ma ñun fu nekk léegi.
Léegi Ndiaye, ña ne ci hôpital ba woo papa ji ne ko sa doom dafa nekk urgence.
Déet, li mu wax ni dafa rëy sax. Waaw.
Bi mu ñëwee, bi papa ji ñëwee, takk de di ñëw jàpp yóbbu. Fii may wax ak yow nii, di jàll woon nañ ko Fatick ba dafa dañ ko defaloon démb retour de parquet, noonu lañ koy waxee yaakaar naa. Retour de parquet, waaw. Maintenant nag dañ ciy dox médiation jiitu ci yaayu xale bi.
Non, ndax enquête bi leeral na ni papa ji la.
Waaw, lool foofu laa jëm nag. Fa laa jëm. Parce que comme dafa dem ñu laaj ko mu wax papa ji, papa ji ñëw ci oto bi ñu jàpp ko yóbbu, il faut ñu gën koo approfondir, gën koo xóotal.
Creusé.
Lu mel noonu tamit interpellé nañ ma ci démb fële ca côté Ndar, mais comme boobu creusé gu ma ko, bëgguma cee ñëw, mais bii moom dinaa ko topp ba indi éléments yi teg ko table ji.
D'accord.
Mais pour l'instant dañuy wax rek ne nañ gën a gëstu ba xam ndax effectivement xale bi li muy wax lu wér la ou pas. Mais daal ma nga noonu.
Yéeme na.
Ah, nañu yaay ji nag moom fi mu toll nii daal nee na daal nañ bàyyi affaire mu sedd, dugg na fi génn na fële.
Mais yegg na foo xam ne moom mënut a sedd na.
Waaw.
Bu dee dañ bàyyi mu sedd moom, bu yeggee ci loxoy yoon ñu xam ni papa ji ko def moom amul lu yaay ji di ñaan moom dañ may ko.
Defere nañ.
Non, mënatut a sedd ba ci yoon xasee ba dugg sax la.
Mais dam lay wax Aba, gis nga bu fekkente ni 10 jigéen lañu violé, huit yi génnul fenn ndax négocier, ndax nëpp nëppal. Comprendre nga, bu ko fi waxee da amaana sax bu fekkente ni kon xale bi sax yàgg na ko wax yaay ji.
Man Njaay demoon naa ba benn moment bu ma tolloon damaa bàyyi woon am gel.
Lu tax?
Ba ma ci toll doxaan dëgg xale boo doxaan. Jëlee la ni bi mu amee 13 ans lañ ko violé. Te kenn rek moo leen di violé.
Cousin.
Sama ndijaay, non, seen ndijaay, sama tonton. 13 ans man dafa demoon ba affaire bi dafa ma man Njaay man am man dama doon dem ñu may suivre man traumatisme laa am. 13 ans sama ndijaay, 13 ans sama tonton, ma demoon ba arrêté. Ne ma oh la illa xamu way la xaw ma temps bi ñuy nekk booy looloo xewoon xaw ma comprendre ma woon ma arrêté. Seex Ñas mi xaw ma lu mu def Njaay.
En tout cas nañuy déglu, nañuy déglu surtout ñi majeuragul ñi.
Portation
Seen yaay nañ leen di déglu, nañ leen di déglu. Ah ba baax na.
dëgg la de, dëgg la de.
Léegi léegi avant ñu egg ci
Dañuy dem ba mbir xew toog tax bëgg a sànq xale yi.
Contrôler xale yi.
Cheikh Niass, avant ñu egg ci Cheikh Niass, yaakaar naa borom jëkkër ji nga xam ne dafa sonn.
Waaw. Waaw.